Yéen mbokki murid yi, yéen mbokki Baay Faal yi, ñoo ngi fii ci Daaru Xafoor, jàkkaarloog bayti ci kanamu sunu kilifa, sunu lépp, Cheikh Amadou Fadal al imam, xalifa sëñ Ndaam Fall Saliou. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñu leen sant yéen waa Daaru Bayré TV, ngeen ñëw fii ngir ndogu yi. Xam naa duñ def lu jox kàddu gi sëñ Fall mu ubbi te ñaanal ñu rek. Sëriñ bi, bismillah.
Bokki taalibe yi, ni ko sëy Omar ubbee léegi wax ko, xew-xew bi nga xam ne moo am fii Daaru Xafoor ba tax ngeen ñëw, mooy li ñu tàmmoo def ñun ñu sant Faal bàyyi fa di ko fi waa kër Sëñ Tuubaa, muy togg ay ndogu. Arab tudde ko iftaaru Ramadan, woor ba ngoon ñu leele la loo lekk ngir mën a dog, dëppoog ni ko islam waxe. Ci wàllu murit gi nag, rawati ci wàllu Mbaay Faal gi, ñu xamee ñu ko ñun. Foofu ñu ko xamee nag, fii di Daaru Xafoor, di kenn ci kër Cheikh Ibra Fall, ndax maam Saliou moom ñoo bokk ndey ak baay. 1915 suñ ko nettilee, bi sëñ bi ñëwee 1912 ñibbi ci résidence am, ñu yóbbu ko Mauritanie ba mu ñëw ba sax nag njaareem. Cheikh Ibra Fall ak sëñ Saliou jaar nañ Ndar, jaar nañ fu bari, waaye Cees lañ mujjee. Ba ñëw ci sëriñ bi nag, mu téye leen nag ne leen mën ngeen a toog te bu leen dellu. Waaye ci yoonu njëkk wa, laata mu naan bu leen dellu, fii la wax ne dafa am ak gan gu mag gu koy gane si, te ka ko ci doy moo Cheikh Ibra Fall. Nañ ko teeru, teral ko, te lam yelloo ci teraanga nañ ko ko jox, bu dara manqué. Maam Cheikh Ibra ca gëmam sëñ bi ak it xolam day fees dell ci sëriñ bi, mu laaju lam wax lan la, mu leeral ko lam wax lan la. Mu ne ko ah, waxul ak gan goo xam ne ñi te ki noppam laa ki yëre yëm solde, waaye lii mooy shahru Ramadan mubarak bi nga xam ne moo war a ñëw te ñu nekk ci aw baraxlu. Loolu sax wuute am na fi, am na ñu ne 10 fan yi ci digg bi ci la ko ko wax, waaye lu mën a am daal ci weeru baraxlu la ko wax loolu. Kon lu waay am ak li ma am ak li saali sama rakk ji am, nañ ko boole gan gu mag gu tedd googu lam yelloo jox ko, muy shahru Ramadan mubarak. Waaye nekk nit kuy ñëw boobaak léegi nag, Cheikh Ibra xam nga mu ngi dem 1930. Léegi boo calculé 15 ak 30, da nga daal di xam lim la jox ci ay at. Bi mu fi jógee ba suñu doon tey ñu nekk ci 2022, maam Saliou mi rakkam it moom bañ nekkee njaaram da ko daan àndam di ko def. Waaye bi mu taxu seen nag fii di Daarul Xafuur, werante nag am na ñii ne semaine la ko daan, dañu daan toog ba mu neex ko rek mu def ko. Léeg-léeg sax digganteem ak def 3 fan, 5 fan lay rawante. Waaye ki nga xam ne mooy sëriñ Ndaam Abdourahmane Fall Salih, di ki mucc ay doom tudd sëriñ Abdourahmane Lo, borom ndaam Daaru Alimul Xabiir, xam ngum xam jamono, dafa wax ne nit ñi dañoo bëgg sëñ Bamba, te seen bëgg am na ndoorte waaye amut fu mu yem. Te it seen fànnu liggéey it dañoo digle nit di liggéey di sonn, te fa muy liggéey bu fa jógee togg si ndog mën nañ koo dàq wala yàqal ko liggéeyam. Kon naa ko def gaaw, su ko defee ab gaaw ñëw bët sa di dibéer ñu noppalu, altine ñu dem liggéeyi. Loolu mooy ñu ndogalu suñu Asan mi njëkk toog ci xalifa doom sëñ Moodu Maam, deuxième xalifa, fëyal ndigal baayam loolee ñu di ko togg ci lii nga xamante ne mooy bis bu jëlsee ndogo yi nag. Mu wuute na ak wax dëgg yàlla yii ko jiitu, ndax bu ma jumul 4 semaine moom mooy weer, waaye 3 semaines yi xërteg Baay Faal ci kër Serigne Touba, benn bu ci nekk rek bu ñëwee mooy raw ba ko jiitu. Waaye bii mujj na tëj leen nag moom li fee ne mu alhamdulilah rabbil alamin rek la ñuy wax. Du ñu wax nag muy doon lu ngistalu ci ñun, waaye lu ñu daan def 10 daal, 20am def nañ ko daal ngir gàttal. Lii daal mooy li nga xamante ne moo fi am te ci Daaru Xafuur. Bu tàkkusaanee ba mu noppi, sëñ ñaar ñu yët ko sëñ Muntaxa mu nekk sëñ Touba. Yàlla na fi yàgg Mbàkke bale te wér. Ku neex a liggéeyal na nag, ndax lu ñu daan ci ay baayam dafa yokk lool ba fulu sax ci jamono moom mii. Kon yàlla na ko yàlla dëgëral ab taxawaayam te nangu ñaan yi ñu ko ñaan, incha allah. Jërë ngeen, salaam wa rahmatulah barakaatu.
Sëñ Ndaam kat defar na Daaru Xafoor gi, te ni mu ko defaree da koo defar ci siraatal mustaqima, defar ko ci saayir ak baatin. Kon nag du nu man loolu di ko ñaanal, ndax sa Daaru Xafoor gi kat su yaatoo bën mbooloo mi daje fi, yàlla ak sëñ Ndaam Fall a tax. Dañuy wax sëñ Ndaam moom la ñu gën a xam, waaye sëñ Abdourahmane Fall la tudd. Kon nag du nu noo ngi ñaanal njabootam gii fi ne, nu di leen ñaanal sa fan gudd, aajo ju faju, wér ak wérle, mucc ak xéwal. Sëñ Fallu Fall mii fi nekk nag, noo ngi koy ñaanal saadatu daara ni defal ko ngëneel ak Pastef. Lépp lu mu bëgg ci Daaru Xafoor gi, yàlla na ko ko saa borom jagaleel te mu fekke ko tal ko.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salaamaani ala man la nabiya ba'dahu, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk taalibe yi, bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, noo ngi leen nuyu nuyoob lislaam, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi jël kàddu nag ci ndigalul Sëriñ Modou Anta mi nga xamante ne bi moo fi jotaayoo jotaayoo Sëriñ Abdoulaye Fall Saliou, nekk ñeenteelu xalifa Sëriñ Saliou Fall. Nu di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ginnaaw bi ñuy nuyoo Sëriñ Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi, noonu la ñuy nuyoo sunu xalifa bi Sëriñ Assane Modou Maam Fall, xalifa Sëriñ Saliou Fall, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Modou Anta mi ngi nuyoo ak sant, cant gi mu di ko jëmale ci taalibe yi ak rakkam yi ak soxna yi nga xamante ne bi ñoo taxawu waañ wi, di leen sant bu baax a baax. Sëriñ bi mi ngi sant taalibe yi, di leen soññaat. Sant gi moo di ne sant nañ bu baax a baax a baax ci taxawaay bii ñu taxaw ci liggéey bii nga xamante ne bii ndigal la lu jóge ci kër Sëriñ Touba ñëw ci kër Sëriñ Saliou Fall. Kon sëriñ bi mi ngi leen ci sant bu baax a baax, seen taxawaay rafet na lool, te it ànd naag Pastef, ànd naag jom, ànd naag bëgg gi lool. Ba loolu tax na moom mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi lool te ngeen gën koo man. Lu ngeen def ren, bu ëllëgee déwénee yàlla na ngeen def lu ko fawxa. Rafetlu na bu baax a baax taxawaay bi. Muy wax rek ne li muy sant boppam ak soññ boppam rek la leen di sant, di leen soññ, moo di ne taalibe bi moom, rawatina Baay Faal ba, du wàcc mukk. Waaw, du tekki laxasaayam mukk. Waaw, tekki gi moom yàlla na yeex, ndax ndigal loo xam ne lii song nañ ndigal loolee, su ndigal la daanoo, noo ngi toogaat di xaaraat ndigal rek. Saa su ndigal jotutee rek ñu jóg. Nun moom ndigal rek la ñuy xaar. Saa su ndigal jógee daal, bu soobee Sëñ Tuubaa, soob Maam Saliou Fall, ña nga ca def ci luñ man ak luñ mënut. Su ndigal loolu àggeet, nu sosaat beneen ndigal rek te fas yéene koo jëfe. Loolee nag lay soññ boppam, di leen ci soññ, ndax ndog yaa ngi nii, def nañ ko niñ ko war a defee. Te it wax dëgg Yàlla, maanaam sant na ci bu baax a baax, ndax def ngeen ci li ngeen man lépp, def ngeen ko ci. Kon loolu sëriñ bi gis na ko bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay yàgg te rafet. Muy sant yi nag soxna yi nga xamante ne bii it ñoo nekk ci waañ wi te di ko defee ni nga xamante ne bii noonu la selle.
Ñoom it seen liggéey sell na lool. Ñoom it ñu ngi leen di beral ak cant goo xam ne gii am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla def nañ ci seen kéemtalaay kàttan. Di sant Daaru Bayre bii nga xamante ne bii, site bii nga xamante ne bii moo fi ñëw ngir yëkkatil ñu suñu liggéey ba mu àgg foo xam ne fii xëj na suñu tànk àggu fa. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kon yéen it ñu ngi leen di ñaanal, sëñ bi mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax, seen taxawaay yàgg, seen man-man yàgg, te fu ngeen bëgg àgg Yàlla na ngeen fa àgg ci doole Cheikh Ibra ak Maam Saliou Fall. Sëñ bi daal sant na taalibe yi, sant rakk yi, sant góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp sant na leen. Cant daal wax dëgg Yàlla moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal suñu Borom guddal seenu fan te wëral leen te may leen xéewal gu baree bari, nu fekk ay déwéni déwén. Waaw, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bàjjen Soxna Fall Jëmb. Bàjjen Soxna Fall Jëmb. Su ñu Soxna Fat Sall.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, noo ngi wax ci kàddu Sëriñ Muudu Anta Fall mi nga xamante ne mooy xalifa Sëriñ Abdoulaye Fall, moom mi ñu teg ndog yi ci loxoom, muy kàddu ci cant ak i ngërëm comme na mu ko daan defe rek. Ku noppi wët di jëf du ñu noppi di la sant, ba tax na cant moom faaw rek muy am. Sëriñ Modou Anta mi ngi leen di sant bu baax a baax, waaye cant gi mi ngi ciy jiital magam ju tedd ji di xalifa Sëriñ Saliou Fall, Sëriñ Assane Fall. Mi ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye noonu la ñuy ñaanalee suñu bàjjen Soxna Fall jëgg mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Sëriñ Modou nag nee na cant gi muy cant magam gi am na tàmbali waaye amatub yemukaay, ndax liggéey bu màgg bu toll nii, bu rëyee nii, bu màggee nii ci lislaam, ñu yëkkati ko teg ko ci say loxo, loolu sëriñ bi nee na amul ak pay, amut ak payam. Kon nag li mu ko mën a fay rek moo di sant, cant goo xam ne gi am na tàmbali waaye amutub yemukaay. Bi mu ko santee ba noppee nag di jubale ay cant rakkam yi nga xamante ne bii topp na ci ginnaawam ak magi taalib yi nga xamante ne bii ñoom ñëpp dégg nañ waxi sëriñ bi ba nangoo topp ci ginnaawam. Kenn ku ci nekk di indi sa di feeñal sa yéene ak sa pas-pas ak say jëf ju baax ak sa taalibe gu mat ak sa bëgg lu baax, ba tax na kenn ku ci nekk def nga ba def loo xam ne lii wax dëgg Yàlla xam nga ne lii ci sëriñ bi rek la jëm, moo tax nga mën koo jëfe nii. Kon loolu sëriñ bi mi ngi ciy sant bu baax a baax mbooloo mi, di leen ñaanal sunu boroom taxawu leen, ñu yàgg koo jëf, yàgg fay fekk sëriñ bu tedd bi di Sëriñ Assane Fall, mu ñu yàgg ko yóbbu ci kër Sëriñ Touba gee ñu ko jëmee. Di fa sàkku nag ngërëmal Sëriñ Touba. Liggéey bi yëpp ngërëm rek lañ ciy sàkku, Yàlla nañ ko Yàlla may. Léegi nag wax ji fi muy gën a jëm it mooy ñi nga xamante ne bii dañuy ànd ak moom di ko yóbbu ci kër sëriñ ba. Foofu dañ fa sàkku lu ñu amuk taalibe amuk taalibe nanu ko yokk. Daanañ ko am waaye nañ ko gën a yokk bu baax a baax a baax a baax, ndax kat ak taalibe kat dama yaakaar ne suñ koy séntu ak a xool fii ci kër Sëriñ Saliou Fall, yaakaar naa ne buñ ko xoolee fii war nañ ko fee mën a gis, ndax Sëriñ Saliou Fall léppam ak taalibe la, ak nangu, ak bëgg lu baaxam, ak jëfe ndigal. Te lépp rek mi ngi tënku ci jëfe ndigal. Kuy jëfe ndigal nag doo juum benn yoon. Kon nag ñi ngi sàkku rek ñu gën a jëfe ndigal li fee ñu jëm, nu xam ne liggéey bu màgg lañ yor, jëlee ko fu màgg, di ko yóbbu fu màgg, di sàkku ngërëmal Sëriñ Touba. Yal na nu ko Yàlla jàppandil, fekk li nu ko ay déwéni déwén. Sëriñ bi nag mi ngi santit mbokk yi soxna yi bu baax a baax, ndax soxna yi wax dëgg Yàlla taxaw nañ seen kéemtalaay kàttan, def nañ luñ man ak lu ñu mënul lépp, ànd ko góor ñi ba mu sell lool. Kon sëriñ bi mi ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex, nu fekk ko ay déwén déwén. Yàlla na nu ko suñu borom defal te nangul ñu suñu liggéey. Kon nag taalibe yi kon ndigal rek moom lañ doon jëfee, te ndigal nag duñ noppee di ko jëfee benn yoon. Kon nag taalibe du wàcc, ndigal lu àgg rek nan fas yéene xaaraat leneen ndigal. Ñun loolu rek mooy suñu liggéey. Baay Faal moom xaar ndigal rek, saa su ndigal jotee mu jëfe ko, loolu mooy baaxu Baay Faal. Kon nag Yàlla na nu Yàlla jàppandil ñu jekku ndigal. Waaw, ñun daal liy suñu mbañ daal mooy maanaam ndigal jóge ci kër Sëñ Touba te mënuñu koo jëfe. Loolu daal moom mooy suñu mbañ. Te it loolu moom yaakaar naa ne du am benn yoon, yaakaar naa ne ndax maanaam Pastef gi mate na ko, taalibe gi mate na ko, jom ji mate na ko. Te it xam naa ne Sëriñ Saliou Fall lenn loo xam ne lii ndigal jógewut kër Sëñ Touba ñëw mukk mu desal ko ginnaaw wala maanaam mu yeexe ko. Kon nag Yàlla na nu Yàlla jàppale ba ñuy jëfe ndigal na ko sëriñ bi bëggee. Liggéey bii ñuy liggéey nag Yàlla na nu ko Yàlla nangul ci mbaaxu Sëñ Touba, nu fekk ko ay déwéni déwén. Te suñu kilifa gu Sëñ Assane mii, suñu borom yàggal ko fi lool, moo ay rakkam ak taalibe yi Ak seex si ak mboolem koo xam ne kii rek jullit nga, sunu borom yàggal la fi lool te may la wér. Ñoo ngi sant ñëpp.
Bokki taalibe yi, ci turu Serigne Hassan Fall Modou Maam, ñoo ngi am mbégte ci kàddu sëñ bi. Sëñ bi ne di yëkkati ay kàddu cant di ko jëme ci yéen, loo xam ne am na fu mu doore waaye amul nag fu mu yem. Ngir loolu ñuy wax ne walal axira xayrun laka min al ula, li mujj day moo gën la jiitu. Loolu mooy waa wax naa ko léegi, weer fanweeri fan la wala 39. Bu dee fanweer yi, fukk yi moo njëkk, yenn fukk yi tegu ci, ci des tegu ci, muy yu mujj yi di ñetteelu fukk yi. Waaye ak lum ci mën a am, yar bi ak teggin ak pastéef bi ak ni ngeen liggéeyee, benn bu ci ñëw rek gàcceel na ba ko jiitu woon. Kon bu mujj bii nga xam ne ci ngeen di tëj ndogo yu ren yii, sëñ bi nee na wax dëgg Yàlla seen mbir yéen itam na ci jógee faju zahiran wa batinan. Leneen li nga xam ne moo ci desit mooy ki ngeen jëfal muy Cheikh Ahmadou Khadimu Rasoul, jaare ko ci ñaari buntam yi, Lamp Babul Murid Cheikh Ibrahim mi magu maam Saliou ak sëñ Saliou mi rakkam. Ñoom ñaar wax naa ko léegi, soo masaa jóge ci am Saliou ñëw ci Cheikh Rafal magam ju tedd ju baax ji, ci li ñu nettali danaan foo jóge nga sëñ Saliou, mu ne ci xalaas Saliou sama rakk ju baax ja. Nga ñëw foo jóge ci Cheikh, mu ne xalaas Cheikh sama mag ju baax ja. Cheikh Saliou Mbacke ma toog, sama baay sëñ Ndam yónni ma fa ma toog, mu am luñ seq man ak moom ci xeetu teraanga. Ñu noppi mu ne ma sëñ Fallu, ma ne amu tàllal loxo bi, ñu ne ma ku baax ki muy sëñ Touba ak baay Cheikh Ibra ak baay sëñ Cheikh kenn lañ, duñu ñaar duñu ñett, ne nii loxoom. Kon jëfal ndog kër Cheikh Ibra mooy nga jëfal ndogu kër Mam Saliou la borom Daaru Xafur Rahim. Kon ndogu yi nii mu mel, arab ne ko iftaaru saim, mooy ko woor nga dogal ko. Ñit xiif rek sant ñang yaakaar lu mu lekk nga bett ko ak lu mu lekk, alhamdulilah donc bu la ñaalee mu dal. Te itam ñuy bàyyi xel maam ji waral nag ñu am lii, muy sun ñaari maam yu baax yu tedd yi ak sang yu baaxee di ñi nga xam ne ñooy seeni seex toppoon leen, mu rogalaat ba ci ñun ñii ngeen yeru nag liggéey ba te waccu leen ko, xejamu leen ko nag. Li tax bu ngeen leen dee fàttaliku dañuy bég fa yéen ca fañ ne da leen ñaanal, te kërug dëgg lañ ne ñun kërug caaxaan lañ, lu ñu ñaan mu dal ñu. Kon ndokk ñu ñuy ñaanal, loolu mooy li ñu bëgg. Ñaan gi nag mu ngi am ci kaw ñu am nu ñuy jëfe tey sell tey xam fa ñu jële. Loolu ngeen wax, fa ngeen ñu jëlee, fa ngeen ñu jëmee ko gën. Kon nag xam ne ne sëñ Bamba bi ko Cheikh Rafal gisee joxoñam boobee jébbalu nangu ko njébbal ga, kon nag xam ne ne am na fu ñu fekkoon na am, waaye joxoñam fa mu ñu jëmee nag moo gën fii mu ñu jëlee. Loolu moo tax kenn ku ne sa xirta ci sëriñ bi, loo def da nga koy xeeb incha allah. Li bon daal mooy murit bi di naw boppam ci jëfam daal, ndax lu rëy loo jëf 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 am na ca wet ga ku la gën a jëf lu rëy te wanewu ko, feeñalu ko. Lu tuuti loo jëf jëfit am na ca wet ga koo xam ne jëfu ca dara, jéemu ca dara, te na nga gëmee la ne noonu la gëmee. Kon muritu ngistal baaxut, muritoo tam di naw sa bopp itam baaxut. Lépp sëriñ ba, dara du ñun, lépp sëriñ Tuubaa la. Sëñ bi nag topp gum topp yoon sa sallam nekk ab royukaay ci moom, loolu moo tax lim am ak lim man mu am ko man ko, keneen du am lu mel ni moom. Daf ne aqsamtu billahi anni kuntu li nabi abada xillan wa xibban ma yabaahu aba. Giñ ci ñun ñii di ñitu simple, su ñit giñee rek nga gëm li mu wax nag giñ ngaa tax. Sëñ Bamba mi waral lépp nag doon ku kenn doonul nag, bu demee nag bi giñ di waat ci Yàlla, ngiñ nga du ngi ñu caaxaan. Lan la wax? Dana giñ naa ne maay soppee maay safa ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam yónne Muhammad. Lam bëgg laa bëgg, lu ma ca am xeeb ko, lam bañ du ma ko jege bay def lam bañ. Kon lam bëgg mooy man ata ala wa rasula faqad faaz fawzan azima. Ku topp Yàlla ak yonent bi texe nga texe gu mag gu rëy. Amatuñ waaye ñi doon nag yonent yi, ndax 50 at wala 100 at yu ne avant sëñ Tuubaa dañuy yónni ko yeesal diine, nekkaat taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooka lam ne noonu la, noonu la, lam ne du ne yonent bi néew noonu la. Bu ko defee nag kon nañ jëfe ndigal tey sàmmonte ak ay yar ak teggin. Foofu laay jeexee la. Arab bi dane laysa alfata kulla alfata fi adabi baada axlaaqi alfata awla bihi min nasabi. Nee na ñit di astem bu ñuy wax ñit la dëgg-dëgg, yar ak teggin moo tax, waaye cosaan la ak fa mu juddoo taxut ñuy wax. Dana ko dimbali nag bu fekkente ne fa mu juddoo day ku ñuy roy comme sëñ Bamba. Loolu mooy lan? Ku ñuy wax Mouhamad Matal ca Mauritanie, ci man ñun bi ñu jàng di gëstu, waxuñu Maam Mor Anta Sali, waaye giiru Maam Maharam la ne dana am mujjug jamono ku ñuy wax Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Abdullah dana feeñ jamono. Kooke dana doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana am doom ju ñuy wax Abdul Ahad, dana ko wuutu. Loolu ba mu ko waxee, defe naa sëñ Abdul Ahad ñëw na ba doon doom, wuutu na ko. Kon yar ak teggin ak xam li ñu bàyyee mooy li ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Buñ ko toppee guddi wala ci wax bari na lool. Jasaakumulaa xayr, sëñ Yàlla na nga fi yàgg. Salaam.